أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي، تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر.
Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te mottali ay yéenam yëpp. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, di leen jottali ndigal li nga xamee ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci moom ak mboolem ahlu xasida yëpp. Mooy sëriñ bi da ko jox ndigalul bu ñu yeggee ca benn fanu muharram mu defal ko bisu xasida boo xam ne nii da koy ànd ak mboolem ko yëngu ci xasida yi, moo xam ku koy jàng la ak noo ko mën a jànge ci xeeti njàngin yëpp, ak ñi koy bind ak ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ak nuñ ca mën a yëngoo, ak képp koo xam ne ak cofeel danga ko am ci xasida yi. Sëñ bi nee na buñ ca yeggee mi ngi ciy soññ ñëpp, ku nekk la nga ca man nga def ko ca, ndax ndigalul sëriñ bi la, te sëriñ bi lépp lu mu santaane njariñul murit bi la. Kon bisub jariñoo ngoog, buñ ca yeggee lu waay man na ko def, ki mën a def ay bernde na ko def ak noo ko mën a defee. Sëñ bi nee na mi ngi ciy soññ ñëpp, di ñaan Yàlla mu yeggal leen te dañ defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci ngërëmam, te it di ko ci fasal moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yeggaleel ko ay yéeneem yëpp ak i nësëram, te Yàlla bàyyil na ko fi mu gën fi yàgg lool. Ndax ak yàggam fi day waxuma la njariñul yoon wi la, waaye njariñul lislaam bépp la, di njariñul àdduna bépp. Sëriñ bi di wax ne bis bi nga xamee ne moom la sëñ bi joxe ndigal ci alxuraan ji, buñ ci yeggee lu ci waay man na ko ci def. Képp koo xam ne day yëngu ci alxuraan ji, foofi nekk nga aju ci moom ak foo ci mën a ajoo, mi ngi lay sant nga jàng la nga man lépp ci alxuraan ngir dundale ko ndigalul sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon bokki taalib yi ñoo ko déggandoo, ndigal loo xam ne bàyyikoo na ci Cheikh Ahmadul Muntaxa, wàcc ci suñu jëwriñ di sëriñ Amsatu Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi mbooleem ahlu xasaayit. Sëriñ Muntaxa ni mu ko baaxoo def at mu ne mu jàpp bis boo xam ne dañ koy jagleel xasida yi, teg ko ci loxol sëriñ Amsatu, mu woo mbooleem kuy yëngu ci xasida, ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek, dale ci ñi koy bind, ña koy topp, ña koy móol, ña koy wecciku, ña koy jàng ci anam yu wuute, mbooleem xeeti jàngin yi, waaye ñi ko bëgg te di ko bëgge tey topp xasida yi ak ñi koy jàng, mbooloo moom mépp mooy ahlu xasaayit. Ndigal loolu la sëriñ Amsatu jot ci Cheikh Ahmadul Muntaxa ngir suñu yeggee ci benn fan ci Muharram ñu daje ca pencum sëriñ Tuubaa mee ca jumaa ja ak mbooleem këri sëriñ Tuubaa yi ko wër, ba ci maanaam pàkki sëriñ Tuubaa yi wër Tuubaa yëpp, nañ ko baaxoo defee rek. Bis boobu yi la sëriñ bi yëgle ci ndigalal sëriñ Muhammadul Muntaxa. Mel na ne yërmande am na ci ren, ndax sëriñ bi da ko daan jàpp rek diggante juróomi fan, juróom benni fan, léeg-léeg sax du ko mat, mu xat lool, waaye yitteeg pasteefu sëriñ bi ñoddi wàlla nun dongo yi buñ ci yeggee defal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee. Ren bi nag sëriñ bi defal ci yërmande, teel nu koo yëgal. Ci olof dañ daan wax ne loola bett man la, lii de moom bett ñu, kon noo ko war a man. Te yi jumtuwaay yi tax ñu man ko yëpp, sëriñ bi dajale na ko teg ko ci suñu loxo. Bu nu amee yéene ci liggéeyal ko rek dana yomb. Kon sëriñ Amsatu nee na bàyyiwul benn kuréel, bàyyiwul menn mbooloo, bàyyiwul jenn jëmm, képp koo xam ne xasida yi sa mbég la rek, sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal ndigal lii ca fas ko yéene ànd ak yow. Gannaaw am na ab diggante, yeneen i jataay dina am, ni ko sëriñ bi bëggee lépp des na ko gën a leeral, waaye yëgle bi daal liñ ci jublu mooy.
Képp kuy yëngu ci xasida yi xam ne ndigal jot na. Sëriñ bi jox nañu ndigal ñun ñëpp ñu dokk dox jëm ci bis boobee, te mooy benn fan ci Muharram. Su ko defee sëriñ Amdi Xadi day wax ne saa bu ndigal jógee rek njariñ jóg na, ku jëfe ndigal rek yóbbu njariñ. Kon ñun ñëpp nañ am yéene ci fas yéene jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa lii mu ñu jox ngir njariñ yi ci sëriñ bi làmbaale ñu mën koo jëriñoo. Kon bis baak noonu suñu kanam, yàlla nañ ci Yàlla yëgale ak jàmm. Te ni ko sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha ñaane rek, sëriñ Muntaxa gën a wér, gën a mucc, gën fee yàgg, waaye sunu jàmbaar jiit gën a wér, gën a mucc, gën fee yàgg. Ñun it ñu gën a mucc te gën a wér te gën a yàgg ci seen gannaaw, ànd ak ñoom ci liggéey bi rek. Te sëriñ bi gàttandoon ak tawféexam ba lépp luñ song ci liggéey bi ak loola lu mu diis diis, ñu tegal ko sëriñ bi fa mu bëgg ñu tegal ko ko ca song beneen liggéey. Yàlla nañ ci Yàlla gàttandoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
نويت أن ألاثم القرآن إن شاء باق كونه لبانا. نويت أن ألاثم القرآن إن شاء باق كونه لبانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.